Jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz ak mbokk internet yu Impro, muy ñaar ñoo xam ne yaakaar naa ni mi ngeen seen jotaay. Tey nag ñi ngi fii ci biir Ndakaaru, fu ñuy wax daanaka fu ñuy wax Lagon. Tey li ñu fi nag mooy Fondation Afrique Vision ak madame Mbacke. Tey woonu fi am loo xam ne da koy def tey jëmale ko ci wàllu social pour wane liggéeyam bi nga xam ne moom lay liggéey. Tey fondation bi tudd Fondation Afrique Vision. Dakar Buzz nag, comme day yëngu ci social, Impro di yëngu ci social, comme ni ko ñëpp xamee rek, day jaadu barab yu mel noonu ñu woonu fa, ñu mën koo couvrir. Tey lépp lu ci am nag tey dina leen ko wan. Waaye di ñaanal madame Mbacke, Yàlla guddal fanam, Yàlla bàyyi ko fi, Yàlla sàmm ko. Gis nañ li muy liggéey ci social, Yàlla na ko Yàlla dooleel. Looloo waral tey suñu jotaay fii ci Lagon, Fondation Afrique Vision, Medoune Diouf ak Dakar Buzz, ca kaw sa kanam ci lu baax. Nan dem ci biir.
Mu commencé social bi nag si lu tuuti, di dimbali jigéen ñi, di leen jox ay financement ñuy liggéey, bu weer deewee ñu ñëwaat delloo. Loolu tey moo ëmb Afrique Vision ba ñu am vision boo xamante ne nii c'est international. Tey ñi ñaa ngi jóge Kaolack, ñee ngi jóge Thiès, ñee ngi jóge Tamba, ñee ngi jóge extérieur, ñee ngi jóge Italie. Waa italien yaa ngi nii toog, ñëpp ngir Yàlla ak bis bii. Kon ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ commencé ci bisimilaay, terminé ci alhamdulilah. Ñiy def les artisans ñu ngi fee ci biti, mu mën a dem ba nekk foire internationale. Ah, def nañ fi ay céréales locales, ah, muy ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne mi ngi fii, mi ngi ñëw. Financement des femmes, ñu góor góorlu, xam ne benn loxo lam mënul yëngatu ci loxo, mais ab sa dong du dem. Ab sa avec yéen mooy avancé, mooy tax mu dem. Ñu takk suñu ndigg liggéey, xam ne Afrique Vision, vision bi dafa rëy, dafa mag, international la. Dinañ def social yoo xamante ne nii, incha Allahu rabbi, bépp jigéen dina ci gis boppam.
Sa weew tànk moom moo tax nag du ñuy am ce qu'on appelle une coordinatrice nationale. Donc damay woo la présidente de la coordinatrice nationale de Afrique Vision, s'il vous plaît. Ñu tàccul ma ko, s'il vous plaît.
Ala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Yéen jigéen ñi fi nekk ñëpp ak suñu càmmiñ yi toog yëpp, ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, ci kanamu madame la présidente Assou Diouf mi fi toogal Absa Guiro, madame Mbacké, di leen wax wax dëgg Yàlla, macha Allah yéen, macha Allah yéen, parce que ku nekk xam na ne Mbagnick mi ñu parrainé bis bi bëggul lu dul jàppale jigéen ñi, bëggul. Man 20 at maa ngi ak Mbagnick, macha Allah, ma nekk présidente des femmes du MEDES. Lépp lu fay jigéen ñi di yëngatu maa ko jiite, ba ci conférence bi ñuy def at bu nekk maa ko jiite. Kon xam naa bu baax kan mooy Mbagnick. Te su fekkonte ne ci li ngeen di yëngatu muy social, Mbagnick nekkul ci loolu, kon ñun jigéen duñ fa yàgg. Kon Mbagnick mënul lu dul jàppale jigéenam Absa Guiro, di ko wax ne na continuer fi mu teg tànkam foofu la ak jigéen ñi mu àndal, bu mu teggi tànkam, parce que amuñu lu dul di jàppalante ci suñu biir, di defante lu baax, parce que loolu moo ñu mën a jëmale kanam. Ndax ku ne jigéen ne yaay, ku ne jigéen ne ma nga ca waar wa, ku nekk nag ak waar bi nga nekk. Yàlla na nekk ne waar bi nga nekk nekk loo xam ne daa ci mën jàppale sa njaboot, jàppale sa borom kër. Waaw, loolu laa amoon di ko wax ci turu Mbagnick. Ma ñëw nag di leen wax ne que man en tant que jigéen dama fier, dama kontaan bi ma ñëwee gis assemblement bi ngeen def, ndaje bi ngeen def, nekk benn. Ma gis ñu teg musique, yéen ñëpp ngeen jóg di bàyyeeku. Ma ne ñii daal vraiment ñu happy lañu, ñu kii lañu. Man ma kontaan ci yéen. Bi ngeen defee tout à l'heure seen discours bi, madame Diouf def ko, wax seen programme, dama ne ah, ñii mën nañu jàppante ak Mbagnick, mën nañ jàppante ak MEDES. Parce que pourquoi? Parce que Mbagnick bëggul lu dul jigéen yuy liggéey, bëggul lu dul jigéen ñoo xamante dañu am Pastef. Te gis naa ne que am ngeen Pastef, ndax bu leen amuloon Pastef, madame Ba, c'est une première mu organisé, mais macha Allah. Parce que le pourquoi mooy que ne mu ngi demoon VDN, jóge VDN ñëw fii, mais elle a tout fait ba nga xamante ne ñëpp mën nañu dévier ñëw fii. Kon moom tamit ñu koy wax jërëjëf, parce que c'est pas facile quand même de réussir une telle organisation pour une première. Kon maa ngi leen di sant yéen ñëpp pour bañ a guddal, di leen gërëm, di leen wax ne fi ngeen teg seen tànk foofu la. Mbagnick nee na mu ngi ci ginnaaw Absa Guiro jigéenam.
Di ko jàppale, di jàppale association bi. Lépp lu leen yëkkati, nañ ko àndandoo ak yéen, dóorandoo ko, tegandoo ko. Ñu ngi leen di wax jërë ngeen jëf et bonne continuation. Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ziyaar ñëpp, di kontaan nag si sañse yu rafet yi. Tey moom bi mu duggee si salle bi, sama xol bi dafa sedd guy. Absa fi mu toog moom, xam naa ni xol bi sedd na guy, ndax moom lii rek la bëgg. Dajale doomu aadama yi, di leen defal lu baax, ñuy wax lu baax, di jëf lu baax, di joxe teraanga yi. Social dafa social, macha Allah. Kon jigéen ñi fi toog ñëpp, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm ci seen teewaay, ndax lii yombut. Waaye nag ki nga xam ne moom lañ koy defal muy Absa Guiro, macha Allah, ku ko jar la, ndax nit koo xam ne la, nit ku baax, nit ku mun a dimbali doomu aadama. Tey gis naa fi ñoo xam ne ba ma leen gëjee gis xaw ma kañ la. Moo tax damaa kontaan, lii Absa rek moo ko mën, macha Allah. Waa tàccu leen lii nag yi nit. Waa di leen xamal ni na seen xel dal, ndax ki nga xam ne moom lañ ko sekkal dafa nekk góor. Ndax kenn ku nekk rek da nga yaakaar ni yow la gën a bëgg. Loolu nag moo jafe si doomu aadama, te Absa mel na noonu. Kon na ñëpp jàpp, ndax kenn ku jàpp rek dafa mel ni sa mbir nga jàpp, dafa mel ni sa yëf nga jàpp. Kon na ñëpp jàpp rek ñu liggéey, daal di def social, ndax jamono ji metti na trop. Kenn ku am ku la dimbali rek da ngay sant Yàlla, ndax kenn ku ne mën nga dimbali sa moroom, kenn ku ne koo dendal rek mën nga koo dimbali. Te Absa na dafa toog fee ca États-Unis, macha Allah. Bu ko neexoon croiser les bras, yorom du nekk si Sénégal. Waaye daf na ma: "Khady, il faut ma génn réew mi, ndax li ma bëgg il faut ma dem liggéey ko, ut ko pour dimbali doomu aadama yi." Ndax bu ko neexoon dimbali boppam, su ko neexoon fi mu toog lay toog, du lijjanti dara. Waaye nag dafa ne damay ñëw fii liggéey ñaq. Te ma wax leen lenn nag, Absa lii nii moom moo ko njëkk commencé social bi, nekk ci Amérique. Bu xëyee dem ca église bi di yóbbu lekk, di yóbbu lekk, di jox nit ñi. Ka nekk ci église bi na ko: "Yow, li ngay def nii pour lan la?" Mu ne ko: "Man social, même ba ma nekkee Sénégal." Mu ne ko: "Léegi da ngay déposer say këyit, ndax Amérique fii ay ñu baax ñoo fi nekk, ñoo xam ni dañuy dimbali doomu aadama yi, des fois duñu xam sax kuñ koy jox." Mu ne ko: "Léegi amul problème, déposer sa këyit." Mu ne ma: "Khady Rassoul, man duma xaar këyit yi, damay dem ak sama doole." Ñu daal di amoon benn sargal bi ñu doon def. Bi ñu defee sargal bi, mu nar a tëj groupe bi. Ma ne ko: "Doo tëj groupe bi, yow Absa ñëpp la war a xam." Ñu def groupe bi, ñu commencé si natt. Mu jékki-jékki daal ne: "Maa leen may lii." Li may wax, ñi fi toog ñëpp a koy dégg, na ñëpp séddoo, ñu commencé liggéey. Ndax boo amee benn 50 000, 10 000 francs rek, boo ko amee jënd si ñeenti parfum, parfum bu nekk mën nga ci am 100, téeméer, téeméer yooyu boo ko dajalee di nga ci amaat leneen. Moom noonu lay jàngal doomu aadama ni ñuy utee, ni ñuy amee, nan ngay réussir sa àdduna ba doo ñaan. Ndax ñaan nag dafa xew. Waaw, ñaan kenn defatu ko. Sa jëkkër bi nga nekkal si biir kër gi sax, pour mu jox la cër, xorom bu ko ko laaj, del jënd xorom di def si cin li muy sax. Man daal ñi war a wax dañoo bari, xam naa moom moo fi naree wax fii laay fanaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Gannaaw bu ma jullee ci yonent bi, sang-sang yi ci Medina Munawwara ba pare, may ñaan sama ñaari waajur, di sant sama borom kër, ndax moo ma yombal sama liggéey, ndax loo gis dafa am bunt. Ma ñëw nag ci tey jii muy la 15 janvier, ñu doon ko pare, macha Allah, ñun ñëpp, ñun suñuy jigéen di ko pare ci biir Fondation Afrique Vision Internationale bu madame Mbacké. Madame Mbacké Absa Guiro, Fondation Afrique daf ko gis États-Unis, mu nekk kuréel boo xamante ni dañuy jàppalante ak dimbalante ñi seen loxo jotul ginnaaw, n'est-ce pas, ak néew di doole yi. Mu góor ko xool ko ba mu doy ko, mu daal ne: "Lii kat samay jigéen laa ko yéene." Ndax kat su fekkoon moom ak moom rek, billaay du sonn gërëm ëmmali madame Mbacké, parce que macha Allah, laf cat li muy wër ci jeeg yëpp mu ngi ci moom. Waaye dafa gës ñu mu doon àndal, gës ñu mu dëkkaloon, xool ne ñu ngi ci ay difficulté, ñu ngi ci ay coono, te jóge nañ ci Covid, te ku nekk xam ne réew bu fa Covid jaaree ba génn, réew ma dafay beew. Kon nag loolu moo ñu booleeg madame Mbacké, mu teg fondation bi fii ci Sénégal pour ñu dimbale néew di doole yi. Fondation bi ne li ci nekk ci biir yëpp bëri na, ndaxte am na ay bitig yoo xam ne ci commune yi lay am. Bitig yooyu, yow mi nga xam ne membre nga, am sa carte membre, bokk ci bitig bi, dina la permettre nga am chaque fin du mois dund 25 000 ba un an, Muy doog a commencé waat beneen yoon chaque commune. Kon loolu, madame Mbacke bu ko gisee indi ko fii, lu rëy la. Di yëngu ci santé bi, santé bi aussi ak jigéen ñi nga xamante nii ku nekk xam na ne dañu sonn, dañuy déggatu. Man sama jàmbaar yaa ngi toog. Produit locaux la ñuy def, dañ koy liggéey par duñu am fu ñu ko jaayee. Weddi gis bokk ci madame Mbacke weer bi passé, décembre, jaay na ay produits daanaka ay 500 kilos ci produits locaux. Ñi ngi ko jënd fii seen xaalis taxawaal mu jaay leen ko États-Unis. Kon loolu yombul. Lii rek laa lay indil Afrique Vision, nii la tëddee, nii la taxawalee social développement. Jigéen ñi nga xamante ni dañoo nekk ci dëkk bi, amuñu seen produit fi ñu koy jaayee, sonn lool lool lool. Madame Mbacke taxaw teg ay conteneur di leen koy jaayal. Madame Mbacke taxaw tëgg calebasse ci biir fondation bi, ne fondation bi calebasse nekk dina la jox 1 million ba liggéey. Man ma ñëw dolli ko, tëggal ko union de calebasse, andi liggéey, taxaw njaboot, am ko fépp partout. Kon lii neex na. Bi ma génnee nag Dakar, damay dugg Thiès. Damaa génn Dakar dugg Thiès, fekk fa soxna Maane Ndoye, sama xarit, sama soppe, mu téyel ma fa taxaw njaboot, jaayal ma 100 cartes ci taxaw njaboot boobu fondation ci doogul. Kon samay njaboot laa indi fii, samay membre laa fi indi, samay jigéen ñi jàmbaar yi, bañkat yi, xeexkat yi, ñu bëgg seen bopp, gëm seen bopp. Kon man ragal ma fu ma jëm. Lii ñu def nii yombul. Sant naa leen, gërëm naa leen. Ñu ànd ak madame Mbacke, bu dawul du ñu daw, ñun ak moom rek ba ci miir bi, ñun ak madame Mbacke.
Yeeg yëpp lancé waale ko fii, ku mu intéressé après di nga mën a bokk kii.
Merci à monsieur Mbagnick Diop.
Waaw, incha Allah dinaa ko dugal, incha Allah.
Ngeen baal ma rek ma dellu si waat, ndaxte sànq bi may wax, dama fàtte présenté wu. Man la Adja Ndoura, nekk Ndoura Voyage.
Macha Allah.
Nekk jigéenu Mbagnick, nekk ki jiite jigéenu MEDES yi, wax naa ko sànq. Ma kontaan lool nag, bég lool, ndax lii ñu jox président Mbagnick nii la ñu ko joxe. Man y a 10 ans de cela jox nañ ma icône, ndax sama assiduité, muy ki nga xamante ne ñaareelu am kenn du ne du ma mën a teew. Waaye sama mbokku jigéen yi, bu leen bëggee lii continuer, dee leen teew, parce que bu ñu wootee te ñëwu leen teew, du leen xam déroulement programme bi naka la, du leen xam nan la. Ñu delluwaat en 2019 jox ma corridor. Loolu yëpp ngir liggéey la. Kon jàppoo leen, ngeen takkoo te ngeen liggéey. Liggéey rek mooy jëmale réew kanam. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, kontaan nañu, merci bien.
Jërëjëf, jërëjëf madame.
Tey ba sa doom dolli la ci sa biir salon, ku tàmbalee liggéey ci coiffure ba jël joxe président association bu Tëngéej, nga ne jox naa ko Yaama Kayre. Ku tàmbalee liggéey ci coiffure ba tey nga nekk mag di accompagner ay xale, madame Diatou Dieye, vraiment tout le mérite vous revient. Tàcc ma ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, madame Diatou Dieye.
Mooy woo mu joxe ko trophée am.
Ndeysaan, non, bul jooy sama yaay. Bilaay, madame Diatou Dieye. Ah waaw, ndeysaan. Ah, Zeyna nag moom tubaab la, nee na ça a beaucoup apprécié.
Kontaan naa lool. Asalaamaaleykum mbooloo mi. Vraiment dama kontaan, sama xol fees. Bi ma gisee décoration bi, sama xel dafa dem si Ambroise, parce que Ambroise Gomis, décoration bu nekk jox na ma ko ci Moussa mee ma ko jox. Ku dugg si coiffure en 82, 82 laa am salon, kon du tey. Ma ànd ak Bintu Xuma di liggéey nag. Mun naa ne association yi Sénégal yëpp maa ko formé. Kon nag Absa Guiro maa ko formé woon association bi sa Sicap Mbao. Kon tey bu xoolee tey ba di ma décoré nii, sama xol fees na lool. Li ma bëggoon wax nag, dama koy bàyyi Awa Thiam, sama xarit, sama seex, koo xam ne du ma xëy suba te du ma ko woo. Muy nit ku dëgg, ku ma bëgg. Xadikan mii maa ko formé woon association bi sa Yëmbal, mu yor association bi, association bi màggam jox ko Awa Thiam mi. Boobu ba léegi arrêté wul. Vraiment kontaan naa tey trop trop daal, mënu ma sax wax daal. Samay waa kër laa àndaloon sax, ñoo may indi, waaye dañ leen woo léegi salon ne leen client yaa ngi fa fees, moo tax ñu dem. Kon nag li ma waroon def, maa ngi koy jox Awa Thiam daal, mu gërëmal ma ab sa. Kontaan naa trop daal.
Wallaay. Waa, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm ci dérangement bi ngeen def ak déplacement. Woote ñu wuy si la Absa dafa jafe. Kon ñu ngi sant ñi fi nekk ñëpp. Jatu boo gisee mu woo ma, xolam moo tooy. C'est parce que Mouhamed sama mag la, sama lépp la, comme ni mu ko waxee ak xarikan mi toog. Ñoom ku nekk tey gaynde ci coiffure rek, ñoom ñoo la jiite. Ndax depuis Omex, xarikan mi moo yoroon cellule Yëmbal bi nga xam ne man maa nekk seen président tey, ànd ak xale Yëmbal yu ñaawul yee toog. Tubaab fakal la ngeen décoré na ku mat a décoré.
Parce que kii jàmbaari fàkk tëdd la, da daan dem ànd ak Bintu Xuma dem di moo créer cellule yëpp ci région yeeg partout dans le Sénégal. Kon tey bu ñuy wax na international, ñu toog fii tey te moom muy national, vraiment dañ leen di sant di leen gërëm. Ñoom it international lañu sax, ndax OMEX demoon na ba sur le plan international. Absa nag dañ koy ñaaxaat rek, day suñu rak. Jatu gërëm na ko, ñi mu àndal gërëm nañ ko, Xëri Jóob gërëm nañ ko, waa Yëmbal yi gërëm nañ ko, ak ñeneen ñi fi toog ñëpp. Mais buñ nee social, ñu bëri dañuy yaakaar ne financement la. Ñii miin nañu yoonu financement, ñii yàgg nañoo leb ay millions ci banque yi di liggéey di fay. Kon affaire bi xam nga fan la nekk, da ngay dem ba doole jeex, nga yor say sët, yor say doom ci biir kër gi, te jamono dafa changé. Ñuy wax partenaires yi Absa am ci kaw. Gis nga ki bënn potam yalwaani toog ci tali bi, kooku Yàlla may na ko loo xam ne am na ku toog ci kër te mënoo ko. Kooku bu ñu gisee social nañ dimbali kooku. Tey école di war a ubbi, nga gis koo xam ne yor na nangami élève te dooleem jotatul ginnaawam, te jàmbaari fàkk tëdd la woon. Li mu doon liggéey, liggéey na ko, jox ko borom këram ak i ñoñam ak ay mbokkam, ndax jigéen ñi sëy rek la ñuy def. Lu ñu am jox nañ ko njëkkee yee xarit yi pour bëgg kër yi neex. Kooku bu demee ba dooleem jeex, dañoo bëgg partenaires yi ci kaw, bu école di ubbi ñu def cahier yu bëri, def ay sac yu bëri, def ay fourniture yu bëri, ba bu ñu ñëwee bu ñu ko séddoo ci fondation bi, ñu xam ne fondation bi dëgër na. Tabaski di jub si ñu def social, leneen di jub si ñu def social. Gaa kenn ñaanul jën, xam nañ ni gaa ni ñuy nappe, ndax ñun ñëpp ay nappkat lañu. Ñu fi toog, ku fi toog rek tey femme entrepreneur nga, waaye dañoo bëgg ñu dolli ñu doole, parce que doole yee jeex, dañoo liis mbis. Ñuy xamal ab seen ne ko woote ñu wuy si la dafa jafe. Gis nga ñiy wuy si tey jënd seen carte membre, ku ne junni am na fu mu xaj guddi yu ñu toll. Na Absa remarqué ñooñu, xool ñi def nag bon geste bii. Ñi volontaire, ce sont les volontaires ñoo toog nii. Bu ëllëgee bu train bi dem bàyyi ñii, le train part à l'heure. Xoolal autorail day taxaw ci gare, am koo xam ne yeewu na 6 heures du matin ñëw ci gare bi di xaar train bi, kooku ñor na ko. Am koo xam ne bi train bi di départ 8 heures mu ngi ko fekk mu dagg ci kem toog, ñor na ko. Am na koo xam ne dem na bay ñëw 8 heures et quart, train bi di daw mu daw lang, ba tey ñor na ko. Am na koo xam ne train bi dafa dem bàyyi ko fi. Kon bu ñu dawee nañu xam ni ñëw, le train qui vient à l'heure. Lii rek laa amoon di leen ko ñaan.
Macha Allah. Yow moom maa la féetewoo léegi sama bopp. Waaw.
Loolu laa xam.
Merci. Ñu tàcculoo madame Dieynaba Diouf, s'il vous plaît. Madame Dieynaba, une minute rek.
Waaw, kontaan naa trop trop, ndax sama maam danoo wax naan waaw góor day yokk ngóoram. Kon madame Mbacke, li nga def nii du hasard, fi nga ko teg foofu la. Gën nga ñoo ñaax, gën nga ñoo yokk, gën nga ñoo yokk jom, gën nga ñoo dolli fit. Donc sax ñun ñu am fit lañu, ñu am pës-pës lañu, te ñu am gëm-gëm lañu, ndax ñun suñu màttee dañuy dagg rek. Ñun noonu la ñu bindoo, ñun waa Taxawu Njaboot. Mais kontaan nañu, kontaan ci Fondation Afrique Vision. Sénégal yëpp kontaan nañ, jigéen ñëpp kontaan. Mbaa bég ngeen yéen? Eh, mbaa bég ngeen? Waaw, d'accord naa. Seen kontaan rek mooy sama mbégte, kon kontaan naa. Anta Diop.
Jërëjëf, jërëjëf.
Salaamaaleykum mbooloo mi. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Li ma ciy wax nag bëriwul.
Ñëwul de, ñëwul.
Ndax li ma ciy wax bëriwul, ndaxte Adja Dieynaba Diouf mii dafa nekk nit ku baax, nit ku ñu jàppale, nit ku ñu taxaw, nit ku ñu wan yoon, wan ñu fu ñu teg suñu tànk, ñu ànd ak moom di liggéey. Mu nekk nit ku ñàkk ñaan nag, ku nekk moo lay wan fa ngay jaarale, jaarale nii, defal nii. Kon kontaan nañ ci Adja Dieynaba Diouf, lii ngeen ko jox daf koo mérito, te ñun ñu nekk moom si taxaw njaboot xam nañ liñ la wax. Nit ku baax a ngi nii, nit ku ñàkk ñaan a ngi nii, dalay wan fi nga war a jaar ak fi nga war a teg sa tànk, barke yonent bi. Waaw, merci beaucoup, kontaan naa trop.
Magi mag moo di mam janak. Maa ngi sàkku ñëpp. Sam yëngu leen tey ma way. Waa salle bi yëngu leen bopp. Sëriñ Fallu woote woon. Bàyyi ma jiite mbooloo ma. Mor Jaara ko meññ nag. Mam Mor Jaara Sëriñ Tuba. Man yaa yër di baati nag. Ku jaxasoog moom naw ko ca. Diine moo ko ñor. Nga am te Yàlla tax. Baate wóolu ko. Ku ko lambaatu daj na ko. Mbàkke da yaa ko saf. Oo ci yow mu wuy si la. Ay nitamit kenn du dem nu des. Ay nitamit kenn du dem nu des.
Waa Fondation Afrique Vision, Soxna Absa Giro, madame Mbacke la. Soxna Absa Giro, madame Mbacke la. Tooro be lébu nga ci yaay booy. Waaye lébu nga ci yaay. Soxna Xadi Sekk mooy sa Alaaji Musa Giro mooy sa baay. Te bee saa xewar Fatma sa maam la, saa xewar Fatma sa maam la. Dëgg dëgg yaa doon jàmbaar, madame Mbacke la. Fondation Afrique Vision, Soxna Absa Giro, vision bi de rëy na. Soxna Absa Giro, vision bi de rëy na. Magi woo na jigéen ñi, woo na ndaw ñi tey. Social ko ñëw, bu sañoon kenn du tële. Waa Fondation Afrique Vision, Soxna Oumou Sow moo ngi ci biir fondation bi. Moo ngi ci biir fondation bi. Soxna Khady Rasoul moo ngi ci biir fondation bi. Moo ngi ci biir fondation bi. Moo ngi ci biir fondation bi. Moo ngi ci biir. Xadim Bungo yaa nag Jibi Njaay, Mouhamed Gaye moo ngi ci biir fondation. Soxna Absa Giro, madame Mbacke la. Soxna Absa Giro, madame Mbacke la. Tooro dobe lebu nga ci yaay booy. Dobe lebu nga ci yaay. Tooro dobe lebu nga ci yaay booy. Dobe lebu nga ci yaay booy.
Jërë ngeen jëf. Ni am nga vision rek. Jërëjëf pour monsieur Mbagnick, jërëjëf. Waaw, borom Fondation Afrique Vision bu wootee lu mel ni Cheikh bi, Faw dañuy teew.
Waaw, jërëjëf. Macha Allah.
Ndax du mën a ñàkk. Ndax ku ne xam na ni Pape Mboup booy Serigne Saliou dañ ko xamee. Kon lu mel nii su amee, faaw dañuy teew di ñaan ci barkeb Serigne Saliou. Yàlla na ci Serigne bi dugal loxoom, mu wër partout dans le monde, dañ daje teg tawfiq ak ndimbalu Serigne Saliou. Ba tax na bëgg nañ. Sant ku fegal ba dëppi ndabam ba fi kuy tal borosi ndawal fooye añee. Sant ko fegalal ba dëppi ndabam ba fi kuy tal borosi ndawal fooye añee foo. Waaw, njum te gënul rëy ku jëfe li le, rawatina toog di xaaru añ koy fee. Man ki ma doon seet ba ma ko gisee laa noppaloo. Man seet ba ma ko gisee, wax leen ko ca kaw, ñun ki nu doon seet ba ma ko gisee laa noppaloo. Seet ba ma ko gisee, madame Mbacke la, moom la nu doon seet ba ñu ko gisee laa noppaloo. Seet ba ma ko gisee laa noppaloo. Ni bëggatuma, amatuma, xamatuma, namatuma feneen fu dul fii. Yàlla na ñëpp am jàmm. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Merci. Donc ñu jox la sa décoration, Pape Mboup. Waaw, ndeysaan, jërëjëf Pape Mboup. Ñu tàccul ma Pape Mboup nag. Man duñ ma koy tàccul ndax li mu nekk góor bu ñu décoré. Waaw, bu ñu la décoré dañ ma décoré, décoré góor ñi fi ne ñëpp. Ah, donc vraiment Pape Mboup, merci. Merci aussi à la présidente. Ndeysaan, ah, kontaan nañ de. Ne woon naa nag ki ñu décoré xaw ma ko, wante li muy góor moo tax mu neex ma. Waaw, vraiment représenté nga góor ñëpp, suñu xol sedd na parce que def nga liggéey bu rëy ba ñu décoré la en tant que noonu ci kanam ay jigéen ñu bëri. Jërëjëf Pape Mboup, merci beaucoup.
Jërëjëf mbokk yi, ba tey ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne nag mooy Pape Mboup. Pape Mboup, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Cheikh Mamadou Fadal.
Tey ñu fekk la ci Fondation Afrique Vision. Tey sa war a sa teewaay ci bis bi.
Ah waa, sama teewaay nag li koy motiver, gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Serigne Touba. Madame Mbacke, ñu gën ko xam ci Soxna Absa Giro, moo woote journée de lancement Fondation Afrique Vision Internationale. Waaye Cheikh Mamadou Fadal, bu lu mel nii amee ñu seen ci Pape Mboup, war nañu poser la question à savoir ndax on tend vers la perfection. Tey li mu wax dafa rëy, amul discrimination. Fondation Absa Giro bi tey muy journée de lancement bi dafa ñëw ngir xeex lépp luy pauvreté, lépp luy pauvreté. Naka la ñuy jàppalee doomu aadama ba mën a hisser au rang des grands puissants?
Naka la ñuy jàppalee doomu aadama, naka la ñuy jàppalee tailleur bi, naka la ñuy jàppalee cordonnier bi, naka la ñuy jàppalee jaaykatu gerte caaf bi, naka la ñuy jàppalee kiy jaay ndox ak kiy jaay radi ba mën a ay produit am mën a jóge fii dem Europe, mu jaayal ko ko, indil ko xaalisam. Donc développement la. Donc mu woote lu mel nii nag, woo na ci ñëpp. Mënoon naa ni néewuma Sénégal, waaye nekk ba États-Unis di coordonner lépp, jël ay millions def ci ngir rek képp kuy doomu aadama nga nekk ci jàmm, am paix sociale, nga jóge ci pauvreté. Ba tax na loolu nag woo nañ ci ñëpp. Li ma ci gën a neex, dañu ma amul discrimination, amul discrimination, ndax soxna si après 30 ans d'expérience wàllu social, wàllu économique, mu xam vécu bi, c'est-à-dire vécu mooy li nga dund, xam na lan mooy njariñu social, xam na lan mooy njariñu dimbali doomu aadama, mu jël nag def ko armam ni man sama mission mooy jàppale doomu aadama. Amul discrimination, fu waay toll, fu waay ne ak koo mën a doon, ñëwal boo ko soxlaa ñu jàppale la. Waaye nag ndimbal na ca fekk loxol boroom, ndimbal na ca fekk loxol boroom. Raison de plus, carte de membre yi génn na, ñoo ngi koy jaay à 5000 francs. 5000 francs boobu nag mooy wane ni adhéré nga, ndax am réew boo ci bokkee carte d'identité, soo ko amul bu ñu la ramassé nga fanaani police. Donc pour wane ni fi nga bokk, da ngay jënd carte de membre. Carte de membre nag soo ko jëndee, yow nag souhaité nañ la les bienvenus, yaa ngi ci biir fondation bi, li activité bu fondation bi def da nga ciy bokk. Donc nag pour risque de ne pas être trop bavard, madame Mbacké li mu woote addinaa ko war a wuyu si. Maa ngi lancé appel monsieur le président de la République, monsieur Macky Sall, yow mi nga xamante ni social rek la ñor, ku ne xam na li nga def ci wàllu économie, ku ne xam na li nga def ci wàllu social, ku ne xam na li nga def ci wàllu culture, am nga ci ku la ci jàppale. Gannaaw naam am nga ñu la ci daan jàppale, waaye nag gën ngaa am soxna soo xam ne c'est une dame de fer, di soxnaas Sëriñ Mamor Mbacke Modou Astou. Sëñ Modou Astou mooy sëtub sëñ Mam, mooy doomi sëñ Mamor Diarra.
Yow sa diggante soxna si, ndax gis nañ ne fental génneel nga ko sax, fental ko way wi, jaglee ko ko.
Waaw, man dama ni man awma benn arme bulul sama baat, te nag du ma def ku ma jug woyal la ko. Ku ma ko woyal rek am na loo def. Ku ma woyal way yi may woy Serigne Saliou, ku ma ci woy rek xamal ni am nga cër ci Serigne Touba, ndax bulul dara sax moom da di gorob Serigne Touba. Gorob Maam Mor Diarra mooy gorob Serigne Touba, te ku ne xam nga lu takk ci dallu Serigne Touba sax dañ ko war a sargal, waxutuma la ab gorom.
Ana way wa noo ko waye?
Maa ngi ciy wax naan ku ko way soxna ab sa bek sëñ Maam Mor Modou As, magi mag moo di mam ja nag sëñ Maam Mor Modou Asu, sëñ Modou Asto di bàyyi ja nag sëñ Maam Mor Modou As, waa Saam yëngu leen tey ma way sëñ Maam Mor Modou As, sëkk ba Sëriñ Fallu woote woon sëñ Maam Mor Modou As, bàyyi ma jiite mbooloo ma sëñ Maam Mor Modou As, madame Mbacke de yaa ko saf sëñ Maam Mor Modou As, ku ko woo ci yow mu wiisi la sëñ Maam Mor Modou As, ay ñoñamit kenn du dem nu des sëñ Maam Mor Modou As, waa fondation Afrique Vision sëñ Maam Mor Modou As, soxna Absa Giro madame Mbacke la tooro dobe lebu nga ci yaay booy Adja Khady Seck mooy sa yaay, Alaaji Musa Giro mooy sa baay, sa xewar Fatma sa maam la, dëgg-dëgg yaa doon nu njàmbaar madame Mbacke la, borom fondation Afrique Vision, soxna Absa Giro vision bi de rëy na, soxna Asa Diouf moo ngi ci biir fondation be, la Sophie moo ngi ci biir fondation be.
Salaamaaleykum yéen jigéen ñëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Waaye Khady Mboup kaay, yow nekkatoo nit ku ndaw ci réew mi, waaye balaa dara xew tàccu leen ma madame Mbacké, tàccu leen madame Mbacké bu baax a baax a baax a baax a baax, une grande dame de valeur, nitu personnalité. Waaye lii mu wootee nekkatul lu ndaw. Tey nag bisu jigéen ñi la, yaakaar naa ni sargal nañ léegi sama frère, gis naa ci sama bopp. Benn géwél boo ko tëralee tëral nga 100 géwél, waaye bisu tey bii dafa rëy ci man, ndax nag dañu koo xam ni une grande dame la, muy Khady Mboup. Ku mu àndal nga yokk, ku mu teg loxo nga yokk, ku mu woy àdduna dégg la, nekkatul ku ndaw ci réew mi. Kooku mooy Khady Mboup Ngoyaan. Ñu dàq ko nag, xam nga nag boo bu la nit jige diwul, Saalum Saalum di jige di kenn. Mook lawbe ñoo yem, mook xeetu géwél ñoo yem, mook bala mañ sa ñoo yem, giir gu ànd ak ñoom ak mbooloo mu ànd ak ñoom ca kaw ca kanam. Kon tey bu ñu defee première édition, ñu ni nag fi lañ koy fondement, ñu daal di ñëw nag sargal ki nga xam ne nag mooy Khady Mboup. Kontaan naa ci, waaye damay ñëw ci madame Mbacke. Waaw, mënatu la ñàkk di nuyu nag Cheikh Yaba, waaye ki ma ciy teg Mohamed la. Mohamed nitu valeur la, ndax Mohamed damay wax madame Mbacke.
Bul dem fenn. Li Mouhamed di liggéey ak waa groupe bi toog ak jigéen ñi toog, gisuma première dame waaye tey warta nelaw te déggu la. Gisuma président Macky Sall waaye warta nelaw te déggu la. Dama ni kuy kilifa ci réew mi waroo tëdd tey te déggoo madame Mbacké wax ak moom ci fondement bu mel nii. Xam nga li madame Mbacké boole yombul, muy Mbul ak Lambaay, Tataguine ak Ndande ak Kébémer, ay jigéen ñoo xam ne une grande dame de valeur. Soo xoolee but ba but nga xam ne jigéen ñi fi daje ay grande dame lañu, ay nitu valeur lañu, ay nitu personnalité lañu. Te am réew jigéen a ko yor. At mii nag atum jigéen ñi la. Vive jigéen ñi, vive madame Mbacké, vive, vive, vive madame Mbacké. May wax nag man la Fama Jeeg Feem, avocat jeeg ji laa, ku ne xam na ma, jeeg ji rek a ma ñor, ñoom lay jëlal part. Xam nga lu ma bëgg bés ni tey maa ngi ci groupe bi, jeex na takk. Saa su ne lundi bu ne wala mercredi am ngeen place sama plateau, te li ngeen di waxtaane mooy social. Est-ce que xam nga ne madame Mbacké su ne leen ñoom jigéen ñi kenn ku ci nekk di nga dem ba am sa groupe bopp, gëm leen ko. Ndax nag daam boo xam ne la dafa am fu mu teg bëtam, te fi mu ba teg bëtam lii muy firnde bi. May nuyu ñëpp, rawatina sama grand frère muy Medoune, tàccu leen ma ko bu baax a baax a baax. Koo xam ni li presse bari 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 bi mu ñëwee star en ligne la def, téléphone poche, téléphone poche nag moo waral lii lépp lay fésal. Kontaan naa ci ñi fi toog ñëpp nag, rawatina nag Mbagnick Suus. Mbagnick nag ku ne xam na ko, moo jàppale réew mi. Xanaa xamoo ni ñi nga xam ni muy Mbagnick Diop, li nga xam ni muy li nga xam ni joxe nit ki sargal ko, MEDES di sargal nit moo ko fi njëkk a def, ku fi jóg da nga ko toppandoo. Waaye dama ni tàccu leen Mbagnick bu baax a baax a baax a baax. Waaye madame Mbacké bi lay ab sa giro doo cuunee way wi ni way muumu ko, dangaa judd ni nga juddoo rek, màggee ni nga màggee, jëf ni nga jëfe. Ala badola ala como. Merci beaucoup madame Mbacké, tàccu leen ma ko bu baax a baax. Vive madame Mbacké. Merci beaucoup.
Fama, merci beaucoup ma sœur, kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waa merci, maa ngi sant Yàlla di julli ci Seyduna Mohamed sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, di ziyaara, di wax alhamdulilahi rabil alamina bi ñu Yàlla mayee ñu daje fii. Ñuy ñaan Yàlla mu musal ñu ci làmmiñ, musal ñu ci cat, xel mu aay, bët bu aay. Medoune, maa ngi lay nuyu, mon frère de cœur, sama frère bi Fadel, maa ngi lay nuyu bu baax. Fadel mooy Sëriñ Fàllu rek, tubaarkàlla macha Allah. Kon su ngeen ma laajee parole ci suñu xew-xew bii nga xamante ni suñu njiit di Absa Guiro kor sëñ Mamor Mbacke, bu ngeen gisee nag ni affaire bi demee, yéen di ngeen comprendre. Moo tax ma ni leen man rek mënumaa jikko ku wax, il faut ma woo waa culture, ndax bi ñu tegee mouvement bi muy Fondation Afrique Vision, Absa Guiro da koo teg, def ay bureau, kenn ku ne samp sa bureau. Man Ajaratu Ngoy Caali, ma ne leen man damay jël culture, ndax géwél wax dëgg Yàlla buñ ko fekkee ci culture dinañ ne bëgg suukar lu muy def ci saaku suukar. Looloo ma war, moo tax ma jël culture bi ànd ceeg samay naataangoo, soxna Awa Jili, tubaarkàlla macha Allah, mu ngi nii taxaw di sama naataangoo ci bureau bi ba pare nag di doomi ndey Absa, ndax tubaarkàlla bu ko sëñ Mamor dee denc Absa Guiro, moom soxna sëñ Jili la, sëñ Jili gelongal, mu woyofal boppam, wàcce boppam, ñëw bokk ci mouvement bi. Ma jama nag waruma woon a sax a wax ndax mooy sunu kilifa. Bu ngeen xoolee culture li muy rëy rëy rëy, benn góor ngeen ci gis te mu doy ñu sëkk, tubaarkàlla macha Allah. Benn góor bi nga xam ne moo nekk ci culture di ma jama, di communicateur traditionnel, te man dama fonk communicateur yi, ndax nag tubaarkàlla garmi samak doon communicateur traditionnel, am ci jom, am ci fulla, am ci fayda, am ci ngor. Kon ma jama, ginnaaw ba ma présenté Seynabou Sène, tubaarkàlla mu ngi culture, Maam Jaara tubaarkàlla mu ngi culture, Madiama Mbay mu ngi culture, Nogay Ñang mu ngi culture, tubaarkàlla macha Allah, Soxna Awa Jili mu ngi culture, Fama Diop mu ngi culture. Donc ñun ñii ñoo takkoo doon benn. Oumou Sow mu ngi culture, Khady Mbuub mu ngi culture, Ndey Njaay Lamsal mu ngi culture. Kon donc
Ñun waa culture nii la ñu takkoo, bokk ndey bokk baay. Mouvement bi nag li ko tax a jóg paasewul lii. Dëkk bi métti na. Absa Guiro madame Mbacke sama waajaa ngi nii xool ne dëkk bi métti na, mu ne kaay leen ñu jàppalante. Jàppalante nag ñu di ko defee fii ci fondation Afrique Vision bi. Moom mu nekk États-Unis, New York DC, ànd ak ñun, jox ñu loxo, ñu jox ko loxo, ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Ñu bëgg nag incha allahu rabbi fu mitti woon ñu teg fa suñ loxo ba mu sedd. Mooy lan? Ku ne xam na ni njàng mi cher na, am na ñoo xam ne bëgg nañ seenu njaboot jàng te amuñu doole bi. Absa ñëw ni dama ciy teg sama loxo. Ku ne xam na ni dund bi cher na, Absa ñëw ni dinaa ci jàpp, ñu dugal ci suñu loxo. Ku ne xam na ni luyaas yi cher na, Absa ni dinaa ci jàpp, ñu jàppalante. Ku ne xam na ni mouvement liggéey yombatul léegi. Banque yi buñ la lebalee tegal la ci loo xamante ni day mitti. Absa ni damay ñëw def ci ay macha allah aide, maanaam mooy suñu fondation Afrique Vision bi. Loolu mooy li ko tax a jóg. Fondation yi nag bari na, waaye bii boroom dafa am yërmande, boroom dafa xam àddina, boroom dafa jàng àddina, boroom dafa am yar, boroom dafa am teggin. Am yar am teggin na waral mu jël li nekk Amérique, téléphone ak WhatsApp ci la ko organisé ba mu yegg tey ci bis bii. Te laata mu koo def nag tàggu na ci ndeyam, tàggu ci baayam, tàggu ci borom këram muy sëñ Mamor. Absa deful dara lu ñàkk kilifa. Tubaarkàlla macha allah, Asu Juuf doomu ndeyu Absa Giro la, seexu Absa Giro la. Ba mu àndeek moom du yàgg na, mu nga nee toog toog fi jëmmi Absa. Ku ñuy wax mère Asu Gay, yaayu Absa Giro la, ndeyam la, xaritam la, confidence am la, waxtandoom la. Su ko defee nag tubaarkàlla, yaa boy maa ngi lay nuyu. Su ko defee nag fondation bi naxuñu kenn, politique guñu, woote wuñ pour politique de, na leer.
Leer.
Parce que jamono ji loo woote Ñu ne politique la.
ñu ne politique la.
Absa politiqueul. Xam nga lu mu bëgg? Ñu xam ne moom dafa ñëw taxaw pour def ay social, jàppalanteeg ay doomu aadamam. Waa Ndar ñëw nañ, duma lim parce que ma limee duma fi jóg. Gi awul dëkk boo xam ne yaa ngi ci réew mi Sénégal te ñëwoo tey ci bis bi taxawu ko. Lii nag tubaarkàlla macha allah di social, commencé woon nañ ko ndax dugal nañ ci ay natt, jox jot nañ cee am ñu ñu jox as tuut, waaye booba fekkul mu rëy. Ci doole Absa rek la déparé. Moom moo jël dooleem jox ñu ne dama bëgg ngeen ànd ak Kumba Gay Fall, sama baay Fall. Kër Kumba Gay lañ ko njëkk a defee. Mboolem ku fi taxaw rek, ñii tegg nañu seen natt, ñi ci des macha allah tabarakallah ñu ngi leen di xaar. Bu ñu fayee ñii ñu lebal, ña ca des jël. Kon tubaarkàlla fondation Afrique Vision bii du ay caaxaan. Absa ne li ma ci bëgg ay laay laay li laa bay, lii dana diis di. Yaa ngi dégg loxo yaa ngi toqi, yaa ngi dégg macha allah mënta def noonu, yaa ngi dégg. Kon su ko defee ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Li ci am solo rek la ñuy wax, ku mën jël, lu mënta dugg dugg feneen, parce que lii dafa ñoo ñor. Pendant 6 mois jàpp 7 mois tëdduñu, nelawuñu, yeewuñu, lekkuñu, naanuñu ne ci. Kon duñ ko parax paraxee, dañ cee liggéey ba sonn, xel ci xalaat ci, ndax moom mi ko commencé mu nga New York DC, wax naa leen ko léegi. Ñun ñi ko fi toogal di ay nitam, duñu toog ba ñëw ci bis bi nit ñi toog di ñu déglu te duñ leen wax. Lu mën a dugg na dugg, lu mënta dugg ñu bàyyi ko. Waaye nit ñi fi toog, ñun lii ñuy résumé daf leen di dimbali, jàppale leen. Fondation bi c'est apolitique, politique ñu. Waaye nag bu Macky déggee suñu fondation bi, Marème Faye Sall dégg fondation bi, bu ñu ñëwee jàppale ñu, ñu jël.
Ñu jël.
Parce que ay jigéen lañu, te jigéen dooleem bariwul, dooley saxaar raay, dooley jël ndox. Kon tubaarkàlla macha allah, fondation bi tàllal na loxo ñëpp. Medoune, tu es mon frère, yow xam nga ni yarub garmi laa, du ma jox ci caaxaan, du ma wax ci caaxaan. Lii may wax Ñor la, lu ko ñor la moom borom. Te ba ma demee daf ma ne Ngoy Mbay ba biig ci guddi 3 heures du matin mu ngi wax ak man. Ngoy, maa ngi leen di ñaan, mboolem ku fa ñëw na def satisfaction, na xam li ko tax a jóg mooy lan. Bu leen ma yàkkamtil dara, na nit ñi xam ne fondation bi dina dugg ci école yi, dina dugg ci luyaas yi, dina dugg ci dund bi, dina dugg ci kër yi, dina dugg ci jàppale nit ñi ñuy liggéey di dem ak a dikk, dina dugg ci ba ñu def ay groupement, groupement bu ne ñu financé la nga dem liggéeyi, boo ñëwee delloo si ñu jox sa morom. Kon tubaarkàlla macha Allah, ñun nag waa culture lii lañ ne woon nañ ko fi sànni muy sunu kàddu.